Ni ñu ngi ñuy xool ñoom itam ci Facebook ak YouTube. Ñoom ñëpp maa ngi gis kenn ku ci nekk di fësal sa cofeel ci Serigne Fallou. Diggante Ndeye Diouf ak Serigne Fallou moom histoire bu yàgg la, ndax ba mu ajee Màkka, wax na ko léegi, dafa dajeek ay doomi Serigne Fallou. La mu ñaanoon, macha Allah, Yàlla defal na ko. Ajot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, actualité tabaski bokk na ci album bu bees bi nga xamee ni moom la génne. Man Sénégal foogoon naa ni gaa ñi génneetuñu album parce que doxatul, kenn jaayatu ko wala kenn jëndatu ko bokk plutôt. Yow dañuy gis chaque jour, macha Allah, yaa ngi génne et puis sa ay qualité clip. Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, Sénégal barki démb am na ku ne ma sa yaay ji lan lay liggéey à part musique bi, ndax clip yi muy def ak album yi muy génne. Ma ne ko bu ñëwee dinaa ko laaj.
Sëñ Fallou rek, sëñ Fallou rek.
Ah.
Nga waayam du ñeewaay kenn, Alaaji Fallou rek ma waral sunu coow li. Alima béggee àdduna bi yëpp nag. Sëriñ Fallou nag, boo gisee ñu ñemee génne album, ndax njukkal Sëriñ Fallou lañ waxoon, njukkalati ko, njukkalaat ko ba bii mu génnee muy 13 titres. Santati Sëriñ Fallou, ñu ngi sant rek, ndax suba gu ñu yeewoo di gis lu tax ñuy gën di sant, ndax waayam du ñeewaayi keneen, Alaaji Fàllilu. Ñu génnee album bi, bañ ko santee rek, keroog ba mu génnee rek la sant gi commencé. Da nga ne album, ndaxte buñ ko génnee dañ koy pirate. Waaye album bi kenn jotu ci ba di ko pirate, ndax sama nit ñu baax ñi ma di ci nuyuwaale As Ndaw.
Noo ko génne?
Dama ko génnee, denc ko sama kër.
Jaay ko géer ñi.
Denc ko sama kër, woo As Ndaw, ñoom maître El Hadj Diouf, nit ñu baax ñi, Khady Samake, Mariane Cissé.
Ah.
Ba ca Angleterre. Pape Diop an Kamir, ma di ko ci nuyu, nga xam ne mooy sama sponsor, mu ngi noonu ci kaw. Muy ku baax, doomi Mamadou Diop Pental ji. Jàpp ci lool sama nit yi, jee Astu Sare borom Californie.
Jastu Sare Maabo yaayu Seex.
Nekkuñu fi, waaye ku nekk da nga yónnee jënd ay 200 CD di ko jox say nit, di ci jàppale lépp. As Ndaw keroog bi ma waxee ne ko maa ngi ñëw jaay si la seede, dama dem tonton Malick mi ak Aline Seck mi toog, samay seere lañ. Lu amul seere baaxul. Dama ñëw nuyoo rek, mu ne ma demal ci gannaaw, rey naa ñaari xar.
Nga ni?
Ñu daal di foddat xalam yi, mu rey, ñu rey ñaari xar yi, teg ci kër gi, laaj ko kër gi di saxaar.
Léegi yow lu tax woo ma bi ngay jaay CD yi?
Yow man damaa def erreur.
Bi ngay jaay CD yi, lan moo tax woo ma?
Ñaari xar Ba pare xoolal ne bu doon Saalum fas laa lay may. Ñu boolante kook teraanga yu bare bare bari. Tonton Malick ak Aline Seck ba ñu jógee kër As Ndaw, dañ ne ma ñun julli gi baax na. Ñu nga nee toog, liñ naan tunga di du teew ñuy nataal.
Nataal.
Maître El Hadj Diouf, ma fekk ko këram Almadi, mu def loolu. Mariane Cissé mu Moustapha Niass, sama nit yi. Man damaa denc seede yi. Xale bu góor bi dafa dégg ma di ko wax ci benn rajo rek. Ma romb ko di dawal rek, mu daal di ma mère Ndeye Diouf, ana seede bi? Ma ne ko barki sëñ Fall du ngeen ko gis. Te ku ko ci pirate, bu soobee Yàlla dof ngay def, dañuy ree ba bëgg a dee.
Ndeysaan.
Te lépp tey jii buñ ko mënee def ba di ko ñemee def rek, suñu nit yaa baax yi ñu ngi ciy jàpp, ko ci mel ni Khady Sabanke mu baax mi, jabaru Sidiki Kaba, Kor Sidiki Kaba.
Kor Sidiki Ku baax.
Mi ma woy woy wuréy wi clip ko barki démb.
Wallaay.
Jàpp ci Farba Ngom borom añam.
Dëgg la.
Jàpp ci seede bi ak jabaram ju baax ji jaari ak Adja Mbay.
Fatma càmmiñu Fatmata Ndiaye.
Waaw, càmmiñu Fatmata. Dem naa añam, dem naa añam, Fuuta ñoo baax.
Ndeysaan.
Alima, ba ma demee añam, damaa xam ne neddo ko bandum nin mbokkam.
Dëgg la.
Dama dem añam fekki Farba Ngom mi ma wéy, musuma dem Fuuta. Ma dem fekki ko añam. Bi ma ne tëll ci stade bi, Fuuta yépp a ma yuuxu, tàccu ma.
Ca tournée économique ba nga
Waaw, Ndey Juuf ari Farba Ngom toj, ma ne maa mi mbooloo moom Farba mi mbooloo fu mu. Waaye nag li ma ciy profité mooy ku nekk fa nga dëkk, na nga ko defar, na nga jàppale ña nga dëkk. Gis nga nit ku nekk loo am ci fa nga dëkk rek yaa ko may sa bopp.
Dëgg la.
Farba am na ndam lu rëy añam. Ñépp a génn nañ jàppale ko ci ngan googu. Te loolu xam nga lu ko waral?
Ah.
Dafa bëgg ay bokkam rek. Xam nga man waxuma beneen Fuuta, waaye man Farba daf ma invité di sama nawle, di nit ku baax, ku toll ni président di ko seeti, ñu invité ma ci, ma dem ci, gis fa mbooloo moo xam ne wax mayewu ko. Hôpital ba lañ doon inauguré, waaye li géwél yi màddaane déggum réew, déggu wàllaam réew, neen mayewu ko. Xam nga neen mayewul dara.
Dëgg la.
Ay waxi neen du maye dara. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko nuyu. Di nuyu, di kontaan nag tey ci plateau bi, ndax ku xam Ndeye Diouf mu Serigne Fallou xam ko ak Sen TV. Télé bii Bougane Gueye Dany mu baax mi nga xam ne.
Li nga ko waxal léegi, il faut nga jaay ko ci CD bi.
Ah, il faut que mu jënd, soxna yi jënd. Yow waxal lii.
Il faut nga jaay ko ci
laa bañ ñu jënd ci Fatou Abdou.
Il faut nga jaay ko ci CD bi.
Taalibe Serigne Fallou yëpp nañ jóg.
Moom mi jënd Mame Marie jënd, Fatima jënd.
Aram Thiam mu taalibe Serigne Fallou bi nga xam ne moo jiite bëgg yi. Nee naa ko nag yéen 1000 CD ngeen di jënd, ndax CD bi sëñ Fallou ko moom.
Cofamus.
Ah, Cofamus.
Aram Thiam Cofamus.
Waaw, duñ jënd 1000.
Aram
Taalibe Serigne Fallou ñoo war a jënd CD bi, ndax man Alima ba ma commencé di wéy ba fii ma toll, lu ma wéy rek sant Serigne Fall laa ko tudde.
Dëgg la.
Sant santati, xam nga lu tax? Xam nga am na ko la wax ne sa yaay ji lu muy liggéey leneen.
Waaw, laaj nañ ma ko.
Sant Serigne Fallou. Sëñ Fallou boo ko bëggee da ngay happy.
Da ngay am ci xéewal yi yu baax yi Sëriñ Fallou ko moom. Wayoon naa ko ne ko 4x4 yi ci xéewal yi la, étage yi ci xéewal yi la, tukki ci visa yi lépp ci Sëriñ Fallou.
Amérique dégg naa boo fa demee da nga koy dëbb ba mu mokk.
Alaaji Fallou moo jubóog boromam.
Dëgg la de.
Coow li yëpp moom la.
Dëgg la de.
Sama coow li moom la.
Nen ne.
Waaw.
Ma dikkam ma dem.
Xam naa da ngay dikk.
Ah.
Waaw.
Ma dikk ci yow.
Waa, dikkal ci man.
Ayca ci kanam ñu dellu si waat ci Adja Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallou.
Ñu ñëwaat léegi. Fi mu nekk nii dafa neex.
Dafa neex de, te am na yoo xam ne yu mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma te na noppa yu dem.
Waaw, fi mu nekk nii baax
Dañoo laasma rek. Dañoo laasma.
Film bi ñëwagul.
Kon bu ñu ñëwaatee mooy Bu ñu ñëwaatee mooy dàq.
Dañ doon bippé, dañ doon bippé. Kon mu ngi noonu, xam naa dañ fay jaare rek, Alima, marquer une petite pause, dem jëli pub, ñëwaat ci plateau bi, wéyal waxtaan bi. Wala Fatou.
Mata, alors ñu gis nga am mouvement boo xamante ne taxawal ngeen ko muy Sénégal Tampi bi, mais mu mel ne da nga am parcours ci wàllu politique bu weesoo APR. Lan lañ ci mën a jàpp tey bu ñu déggee Fatoumata Ndiaye Sénégal Tampi, mais également say relation ak mouvement Y'en a marre? Gis nañu Gëm sa bopp, Ousmane Sonko, lan mooy relation yi?
Waaw, mouvement Fouta Tampi bi moom ñoo ko créé le 5 avril. Xam nga kon loolu yàggul. Xëy na Yàlla moo ci teg loxo ba pare muy benn combat bu noble. Beneen bi mooy di nga ma laaj ni daf ma neex muy sama digganteeg waa Y'en a marre, wala ma ne suñu digganteeg mouvement Fouta Tampi ak Y'en a marre. Sénégalais yi nañu delloo seen xel, surtout ma Fuutanke yi. Y'en a marre yàgg nañ fee nekk di xeexal askan wi. Président Macky bi ka président Abdoulaye Wade sonalee woon, ñoom ñoo taxawoon xeex ba président Macky jël nguur gi.
Day def faux raccord.
Nañu delluwaat tuuti seen ginnaaw, te ñoom ñuy ay sénégalais, ñun tamit ñuy ay sénégalais, ñuy xeex cause bu noble, ñoom ñuy xeex cause bu noble. Pourquoi ñu mënuñoo boole suñuy doole de xeexandoo? Ñun dañuy liggéey ak waa Y'en a marre, EMD aussi dañu leen tàllal loxo, dañuy liggéey ak ñoom, waaye liggéey guñoo benn parti politique, benn parti politique muy pouvoir di opposition. Donte man nag Fandiaye APR laa newoon, ma def lu ne ndax APR, ma fanaan fu ne ndax APR, ma daj lu ne ndax APR.
Est-ce que frustré woo? Est-ce que du da nga doon xaar sa wàll ci nar bi, jotoo ko, après Fatoumata créé Sénégal Tampi parce que image am la ci gis?
Xam nga ku frustré du jël ba jël otoom sax jaay ko di ko def ci APR te xaaru ci dara.
Waaw, loolu laa wax, maanaam nga investir, investissement peut-être à court terme. La nga doon xaar pour mu ñëw, ñëwul. Nga xaar ba sonn, xam ne ñu ngi ci peut-être deuxième et dernier mandat, Fatoumata daal ne avril bi naa fi wane sama bopp. Est-ce que du frustration?
Kon ba est-ce que tardé wu ma kon? Ndax man APR ñu bëri sax ràññewuñ ma ci. Damay nit koo xam ne damaa wax, waaye man damaa dem, man sama yaay xamul luy carte d'identité, mosu ko woon a xam. Maa tax mu xam luy carte d'identité. Boobu suñu dëkk sax amul fu ñu defaree carte d'identité, wuro sidd la ñuy dem ñu def carte d'identité. Man bi may investir ci APR, damaa bëggoon APR, xaaruma ci woon dara en retour. Laaj leen ndax mas naa leen laaj poste. Ñoom leader yëpp xam naa leen, ñoom ñëpp maa ngi seen numéro, ñu ngi sama numéro. Laaj leen ndax mas naa leen laaj poste, wala mas naa indi nit na leen kii jëlal leen ma ko fii wala ngeen dugalal ma ko fii. Masul am. Xam nga ndax lan? Man lu may dugg damay dugg ak ngëm-ngëm, lu may dugg damay dugg ak détermination. Dama duggoon APR ndax bëgg ko, doon xaar tamit pour ñu def dara Fuuta, mais xaaruma man pour ñu defal ma, ndax maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Xale laa, mais maa ngi sant Yàlla, xaaruma dara ci APR, waaw.
Relation yi ak Y'en a marre, gis nañu conférence de presse bi njiitu Gëm sa bopp doon la soutenir, mais également relation yi ak Pastef, yooyu relation lan lañ ci mën jàpp?
Waaw, Bougane Gueye, président Bougane, maa ngi koy sant di ko gërëm. Muy ku bëgg Sénégal te Sénégal ñor ko, mu soutenir ñu aussi. Ñu koy sant di ko gërëm parce que dafa neexoon tey ñeneen tamit ñëw soutenir ñu. Li ma jaaxal mooy waa APR bu ñu ñëwoon toogoon soutenir ñu, nan la ko Sénégalais di waxee? Fatou Abdou, avant tout d'abord ñun ay Sénégalais lañ, di ay citoyen, am nañ droit far fa ñu neex, ndax ku nekk am nga fa nga far. Dañu bàyyi di gis nit di nekk ak nit ñu naan pour lan mu nekk ak moom, wala diw moo nekk ci ginnaawam, wala opposant ne ci ginnaawam. Dañuy tardé seen bopp. Ousmane Sonko tamit maa ngi koy sant di ko gërëm parce que ñaari yoon, benn bi toog na tudd sama tur ne ma carrément jàmbaar la, la may def ñoo ko bokk, mosuma gis, waaye bu ma bëggee moo mën a gis it moo ko gën a Yàlla tuddagul suñu gisee. Keroog tam bu ñu nervi yi dóoree, dafa def conférence de presse uniquement pour ñun, soutenir ñu ci et tout. Ñu koy sant di ko gërëm parce que Sénégal gi la bokk moom it. Mais ba tey mosuñoo toog, mosuñoo wax. Benn yoon laa mos a gis Ousmane Sonko, muy M2D keroog bi ñu woote woon pour di wax di naqarlu ñu fi dee woon Ci ay manifestation boobu laa gis te jotuñoo nuyu. Te man defe naa tamit Ousmane Sonko tamit sénégalais la. Tey Macky Sall tey bu ñu woo woon baa mu ñëw toog ak ñun, du ñu lu tax mu toog ak ñun. Ousmane Sonko bu bëggee toog ak ñun dañuy toog ak moom, Bougane Gueye bu bëggee toog ak ñun dañuy toog ak moom, ndax ñun ay sénégalais lañ.
Léegi Fatmata, est-ce que ba xeex bi tàmbalee muy mouvement Fouta Tampi bi nga créé, yaa ngi ko wax sànq, APR nga bokkoon, leader yi nekk ca gox ba yëpp xam nga leen. Est-ce que kenn ci leader yooyu woo nañu la pour s'enquérir quand même de la situation, lu tax nga créé mouvement bi, waxtaan ak yow par rapport ak combat bi nga kii pour xëy na moo war la mën a dellu si par rapport ak li ngay xeex? Est-ce que contacté nañu la?
Contacté nañ ma, ñoom ñu bëri ci ñoom contacté nañ ma. Ba tey la mujj. Waaye ba ñu bëggee Fouta Tampi bi da leen déranger, ñu bëgg ma dindi ko. Te léegi du Fouta Tampi, Sénégal Tampi, adduna Tampi, fépp a tampi, foo laal daa tampi. Waaye ba ñu waxee ma bañ, dañoo jël di gor samay tànk, di jël yeneen mouvement.
Lan lañ la doon wax pour nga bàyyi xeex bi nga nekk, ñëw auprès de l'APR, ñëw soutenir le président Macky Sall?
Loolu lañ bëgg.
Lu tax nga bañ?
Ah, xam nga lu tax ma bañ? Ndax man ci bu naree neex bu baxee xeeñ. Lu ñu defu ci 9 at ba 9 at ak xaaj, du 2 at ak lu teg ci nga koy mën a def. Pose première pierre bi dégg ngeen ko. Boobu ba tey déggar ngeen ci dara. Mu ngeen a tekk tekkaar xeer benn moo lañ ñu tegal, tegal ñu ca ciment, nañ ñu tegal lu somnifère ñu waat. Nañu am na ñu wax bëgg nañ Fouta Tampi bi dañ mu nekk Fouta wedi, nañ def dara Fouta. Pourtant man li may xeex nii yëpp xeexaluma sama bopp.
Fouta ngay xeexal.
Man Fouta laay xeexal. Te ma leen di wax ñoom leader yi may jàkkaarloo caméra bi, ne leen ñoom xam nañ ma, man xam naa leen. Man dama di gaynde te at bi ma juddu ba la pour juddu si naa sa xandang juddu ci. Te man su ma xësee ba visé dara, kenn mënumaa delloo ginnaaw. Xeex bi may xeex dama koy xeex ba keroog ba may am lu ma bëgg te Fouta géey la ñuy gor sama tànk ak mouvement.
Ñan ñooy gor sa tànk?
Aha, parce que dañuy gor sama tànk côté bu ne. Gisoo menace yi indi nañ ma ay nervi ba sama kër.